Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Ku ci nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Nee naa leen ku ci nekk maa ngi lay fekk fi nga toog ne la jàpp sama loxo ak seen émission Info Star ci biir Info Réew Mi. Tey nag dañoo dox ndànk tempo seet si Ndoumbé Ndiaye, ndaanaan bi nga xamante ne kenn doot ko présenté. Tey ku ne Thiès sa xel dem ci Ndoumbé Ndiaye. Ndoumbé Ndiaye, nuyu naa la.
Fay naa la për bu rafet. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp ku may seetaan, di nuyu waa Info Rewmi bu baax. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Aline Aïdara, sunu président, moo ma dugal ci théâtre. Te avant loolu dama doon sëy kër artiste, doon dund art. Bi ma jógee foofu ba ñëw sama koñ, ci la ma Aline Aïdara dugal ci troupe bi, sentir ma ci. Mu doon loo xamante ne nag bi ma ciy dugal sax du woon lu ma bëgg ak lu ma gëm, mais moom moo ma sentiroon, di ma forcer, di ma forcer ba tey jii lu ma ci am rek moom laa koy sante bu baax a baax a baax.
Maanaam kon théâtre bi yaa ngi ciy yëg sa bopp, yaa ngi koy sentir bu baax. Ñu bëgg a xam tamit sa ambition lan la ak au théâtre bi, lan mooy sa liggéey, ci lan ngay yëngu?
Waaw, sama ambition ci théâtre bi, maa ngi ciy yëg sama bopp parce que lu ma bëgg la te lu ma gëm la. Gëm naa ko, bëgg naa ko, maa ngi ci biir te xam naa ne lépp lu ci nit am rek jomb ma man, parce que maa ngi ciy bëgg a yàgg. Waa théâtre bi, maa ngi théâtre, maa ngi def beneen business parce que maa ngi jënd di jaay. Waaw, tooguma rek ci xaar théâtre moom vraiment.
Yàlla def na dañ lay gis ci kooru kër gi. En même temps yi tamit yéen a ngi lancé benn série bu tudd Jiixi Jaaxa. Ñu ngi la ciy gis nga nekk aawo bi. Rôle boobu ñu la jox, yow nan nga koy dundee?
Waaw, Jiixi Jaaxa moom dafa doon loo xamante ne série bi ma gën a neex man sama àddina la, parce que mbiru kujje la te li xew ci kër yi rek la ñuy wone. Li ma koy dundee mooy liñ ma sentir ba jox ma ko, te gëm naa sama bopp, xam naa ne liñ ma sentir ba jox ma ko, man dinaa leen ko defal niñ ko bëggee. Man loolu leer na ma. Def ma ci lu dul gëm ci sama bopp te bëgg naa ko loolu. Rôle bu ma fonk la nag.
Ban njëriñ la nga mun a jox doomu aadama yi ci sa rôle boobu yow?
Waaw, sama rôle bi biñ ma jox mooy damay wujjee ak Bijou. Wujje bi may wujjee ak Bijou, man dañ ma takk takk mbokk lañ ma takkee. Sama jëkkër nobu ma, mën naa wax ne nobu ma. Ki mu nopp mooy Bijou. Mais man it am naa koo xam ne bëggoon naa ko avant may sëy ak moom. Am indaale naa ëmb muy doom bi nekk ak moom. Foofu daal laa mën yem. Le reste moom dañuy xaar li ci kanam raw li bët. Affaire yaa ngi ñëw, affaire yi moom mi ngi ñëw, te xam naa ne bu ñëwee dina metti lool, dina tàng de.
Mais tamit est-ce que xam nga ne Bijou tamit du la may dara?
Bijou xam na maay kan. Man nii bandaariin bu mag bii, maag papi sama doom rek ak Bijou ci kër gi day wàccee nu ne.
Kon ñoo ko déggandoor. Sa carrière théâtre ci ban moment la gën a saturé ci yow?
Waaw, art bi moom bu ma nee neex na nag nii nii sax damay wax du ma neex. Ba tey dafa saturé, ba tey dafa metti, ndax liñ bëgg ñun ñëpp kenn amagu ko ci. Sant Yàlla nag, mais nag gënoon naa metti, ndax mu metti woon na ci jamono ja ñuy lal bâche yi di wuti siège yi di anniversaire suñu koñ. Metti woon na ca ba ñuy répété ci kër, te boobu dara amu fi. Metti woon na de torop. Xale yi dañ leen ci lu ne lu ne lu ne lu ne ci àddina. Moo tax lépp lu ñu ci am rek mérité nañ ko nag.
Mais Yàlla def na tey jamonoy baas la woon. Léegi yaakaar naa ne loolu yëpp bu ma du ma ne jeex na sax, mais wàññeeku na. Ba tax na ñu lay laaj ba xam ci li nga nekk nii yaa ngi ci yëg sa bopp ci wàllum cachet, ci wàllum succès, ndax yaa ngi koy yëg yow?
Waaw, maa ngi sant Yàlla nag. Lépp nag ñëwagul moom, lépp moom ñëwagul, mais maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant. Mais nag su ma sañoon mu gën a ubbeeku.
Ndiaye, da nga am borom kër wala amoo borom kër?
Ah, man non, aw ma borom kër nag.
Amoo borom kër. Mais man lu ma jaaxal, artistes yi lan moo tax la plupart xaaj bi yëpp amuñu borom kër? Man loolu tamit jaaxal na ma de, te xam naa ne jaaxal na àdduna.
Ah, artistes yi am nañ borom kër, ñi ngi sëy de. Artistes yaa ngi sëy di defar ba mu baax. Maay wax ak yow de. Ana daaru ci am di mu ngi si sëyam di sëy di defar ba mu baax, ñetteel xaritu jëkkëram jooju. Ah, xale yaa ngi sëy de. Maa Ndey Njaay ngi ci këram nga ko fekk muy gérer. Artiste nga ne duñ sëy? Artiste di ay nit di sëy di ay jeeg piir, te ku leen takk dootoo ko dolli.
Néew ma artiste duñ sëy, dama ne lan moo tax xaaju artiste yi laa la wax, ñëpp koo ci laaj danaa lan Aw ma jëkkër.
Xaaju artiste.
Xaaj bi ñii jóg-jógal bu bees bi la ñooy sëy nii, te Yàlla na leen fa Yàlla saxal. Ñi nga xamante ne xaaj bi laa wax, man loolu daf ma jaaxal. Mais tamit damay jàpp ne ñi ñuy fekk si ñooy ragal, Wala ñi leen di fekk si ñooy ragal?
Xaaju artistes yi, jàppal ne ay nit lañ comme yeneen nit ñi. Neel jigéen ñi ñoo sëyatu parce que góor ñee leen téyewul rek. Du artistes yi rek de, feneen foo dugg danga fay fekk ku sëyul wala ku sëy ba tas. Fii jamono ji moom moo am fépp, mais ku sañoon sëy de, man mi di wax ak yow, maa ngi wax ak yow, su ma sañoon damay nekk sama kër gérer. Du artistes yi rek de, jigéen ñi ñoo sëyatul parce que li tax sëyatuñ, góor ñi gérer wuñ leen, yoruñu leen rek.
Ndoumbé Ndiaye, comme que nee nga amoo borom kër, léegi ñuy laajte noo koy dundee ak xale yu góor yi. Xam naa ne moom duñ la bàyyi nga nekk si jàmm, kar-kar gi moom mooy loolu. Pour nga leeralal ñu tuuti ñu xam.
Kar-kar man nag wallaay gisuma kenn.
Gisoo kenn?
Déedéet.
Xale yu góor yi xanaa da ngeen a gumba.
Man daal gis nga liggéey, xëy wàcc, ñëw ñibbi sama kër, gisuma kenn.
Mais xale yu góor yi ñoom, xam nga xaaruñ ko leen jox numéro. Yàkkamti nañ nga génn ci télé bi benn yoon rek ñu lijjanti ko. Lu ñor ñu woote, lu ñorul ñu woote. Nekkul ne dañ ne comme ça yaa bëgg ñu woo la, mais ñoom seen jëmu bopp naka lañ koy def ak yow ak noo koy dundee ak ñoom?
Mais loolu mënul ñàkk. Nit mën na la woo, xale bu góor mën na la woo sax te du la nopp. Xale bu góor mën na jël sa numéro di la woo te du la nopp, nga neex ko nii, li ngay joué neex ko, mu lay woo, jàppale ko mu sëram, parce que góor ak jigéen mën nañ di wax téléphone te nobel sax du fa am. Loolu du mën a ñàkk. Am naa nag ku ma nopp lool, mu nopp ma lool nag, dëgg neexul, maa ngi wax ndax loolu mënu ñàkk.
Est-ce que jël nga décision pour sëy heure bi wala dafa am looy xaar?
Waaw, sëy moom mën nga jël décision bi sax te doo gis ku la takk. Sëy mën naa décider nii may wax ak yow, damaa décider mais gisuma ku ma takk de. Mën naa décider décision ku ma sëy te du ma gis ku ma takk. Sëy décision du décision de, Yàlla lu muy tudd la. Xëy na Yàlla moo tuddagul sama sëy moo tax, mais nii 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 maa ngi décider naa sëy mais gisuma jëkkër.
Mais des fois mun nga toog ne bëgguma jëkkër.
Non, waa am na ñuy toog naan bëgguma jëkkër, mais nii man bëgg naa jëkkër mais gisuma ku ma takk.
Ok, sama gars yi, yëngu leen. Ndoumbé nee na bëgg na jëkkër mais gisagut ku ko takk. Ban message ngay sànni xale jigéen yi nga xamante ne instant bi rang bi dafa saturé te bëgg nañ jëkkër, naka lañ ko war a dundee ak naka lañ war a def?
Waaw, man daal li may conseillé sama mbokku jigéen ñi mooy ñu tey ba gis ku ñu bëgg, ñu bëgg leen, parce que góor bu la bëggee rek yërëm la. Góor su la bëggee rek da lay yërëm, bañ a yàqamti dara. Ku si nekk lii sa wërsëg di nga ko jot, ak fu mën a ne dala fay fekk. Nañ tey rek, sëy moom jarta xëccoo, ndànk-ndànk, tempo tempo. Ki war a nekk sa jëkkër foo nekk mu fekk la fa. Waaye sëy it bu jotee it, yow mi jigéen da ngay xam fii kat ma toll war naa mën a sëy, parce que mooy taaru jigéen daal. Ak loo mën a am nag, ak loo mën a am, sëy day yokk daraja. Maa ngi tàggu ñëpp nag, di kontaan si ñëw bi nga ñëw fii. Am naa kontaante bu baax ndax yow sama nit nga, Yàlla moo ñu boole. Tey boo ñëwee fekk ma sama biir kër, damay am kontaante bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama mbokku artistes yi, di nuyu waa Info Rewmi, di nuyu Mañuku Badiane, di nuyu Kombe, ay ñoom Diop Fall, ñoom ñëpp daal, Aline Aïdara sama président boobu nga xam ne moom yàqul dara. Di nuyu maam yàq si sama xarit xol Alice Alliance lan Alice, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waa Alice di sa di nuyu Assou Camara borom Thiès, sama xarit xol, di nuyu ñëpp, di nuyu Assou Trace, waaw, sama doom bopp, ndax xam naa bu ma ko nuyu damay dóor, waaye nag fàttewu ma ndeyawa sama mag xol boobu ak xoyaan ak sama yaay jooju nga xam ne lépp moom la. Man dama naan amaguma dara, mais li mu am rek sama ñaanu waajur moo tax mu am ko.
Di nuyu Weuz mun a ku lim daal juum, parce que li duuf ci nag bi xajut ci cin li, dañ koy bàyyi ba beneen yoon ak Info Star. Nee naa leen peace and love, ñun ñoo koy yëngal waa Info Réew Mi, du ay foote, du ay caaxaan. Ba beneen yoon.